Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, seen mbokk Makhtar Sarr di leen defalaat vidéo rek ci liggéeyu daara Dabakh, di leen wan incha Allah fiñ ci toll. Gannaaw bi nga xamee ne ci suuf gi 80% ci liggéey bi yeggal nañ ko ci suuf, mu des yenn ci finition yi ci jàkka jeeg incha Allah ci lenn ci daara ji ci ñu modifié woon. Bu ñu yeggalee liggéey bi ci kaw war koo jagalaat, looloo des ci suuf gi, waaye mën naa ne 80% ci liggéeyu daara ji ci suuf noppi na, alhamdulilah. Daara ji nag quatre niveau lay doon, quatre niveau la war a doon bu soobee Yàlla. Ñu ngi toll nii ci premier niveau bi, loolu lañ leen bëgg a wan liggéey bi incha Allah fuñ ci toll. Entrée daara ji moom moo nekk nii, daara Dabakh. Lii ci cour bi la. Lii mooy escalier bi lay dugal ci daara góor ñi. Ciment bi ci li ñuy war a wéyalee liggéey bi la bokk. Lii chambre la. Xale yi waxtu wi dañoo dallu, moo tax bëgguma leen a filmer, ñi ngi tëdd, waaye lii ci seen chambre la bokk. Fii moom mooy jàkka ji, moom ci li des finition la bokk. Moom it liggéey la boo xam ne du mu ndaw. Finition yi am na ci lu ñu modifié comme ni ñu leen ko waxee. Fii porte la war a doon ci jàkka ji, fii tamit beneen porte la war a doon ngir ñuy dugg si. Pour l'instant nii xale yi fii la ñuy jàngee. Tey alxames la fi may def ak yéen nii vidéo bi. Bis la boo xam ne xam-xam la ñuy jàng alxames ak àjjuma. Dañ leen di jàngal téere yi nga xam ne nii moom la ñuy jàngale fii ci Sénégal ci ngirum Imam Malik. Fi mu toll nii ñu bari ci ñoom ñi toog jàng nañ Laxdari yu ba jeexal ko, Asmaaw yu ba jeexal ko, Ibn ñu ngi doon dal Taalimul Mutaalim. Yaa Oustaz, sa ndongo yi ban téere lañ toll?
Ñii ñu ngi jàng Taalimul Mutaallim.
Taalimul Mutaalim moom la ñuy dal nii.
Moom lañ dal, daloon nañ ko deuxième dars lañu kii nii.
Ah, tey mooy ñaareelu darsi bi. Naka darsi yi mi ngi dugg? Ñan ñoo nekk Ibnu Ashir?
Ibnu Asir bi yëpp war na commencé, mais dañoo jël taalim pare soog ko commencé.
Dañ koy jël ba pare.
Ñii ñooy jàng Asmaa bi ak
Asmaa yu Laxdari yu. Ah, da ngeen a kii yoon Ibnu Ashir bi.
Waaw, Ibnu Asir bi ko
Aywa, taalim yàggul, bu ngeen noppee aywa mi ngi noonu. Su ko defee moom mooy jàppalanteeg ñun ci liggéey bi ci wàll googu. Ñu ngi toll ci Taalimul Mutaallim, gannaaw bi nga xamee ne Laxdari yu bi pour l'instant dañ koy, wala Ibnu Ashir bi dañ koy bàyyindi ba noppi ci taalim bi. Escalier yi ci finition yi, li desee finition la bokk. Léegi ñuy yéeg wan leen ci kaw. Fii ngeen di gis nii moo tolloog jàkka ji, moo war a doon mbaar mi nga xam ne wala salle de classe wala xalqa fi nga xam ne fi la xale yi di jànge. Lii yëpp ci la bokk. Samp nañu poto yi ba noppi. Dañu bëgg bu ñu yeggalee fii ma leen di bëgg a wan nii ci coulage bi, soog di jublu si fii ñëw pour war koo fu kuule. Yenn élément yaa ngi noonu ñu takk ba teg ko fii. Néeg lay doon fii, toilette di fi lay war a nekk incha Allah, ak jàppukaay bi fii ci kaw nii. Fii chambre lay doon, fii salle de bain lay doon, fii chambre lay doon bu ànd ak salle de bain am. Gis ngeen éléments yi ñuy kuulee wala weñ yi ñu ngi ko tegaale noonu. Fii toilette publique lay doon, fii chambre lay doon, fii tamit chambre lay doon, fii chambre bu ànd ak salle de bain lay doon. Ma wanaal leen mool yi. Mool yi incha Allah moom lañ war a jubloo ci coulage bi bu ci Yàlla àndee. Yenn yi wow na ba ñu ranger ko nii ba teg ko, yeneen yi moom moo nekk noonu, ñu ngi koy roose ngir war ko ranger incha Allah. Lii cour la, lii beneen toilette publique la, lii salon lay doon incha Allah. Escalier yi mooy continuer jëm ci kaw. Daara ji benn partie bi jigéen ñi la, beneen partie bi góor ñi la. Pour l'instant nii nag góor ñi ñoo fi nekkandi. Dañoo modifier suuf gi ngir ñu man fee nekk ni. Jigéen ñi moom ñu ngi des Zac Mbao ba tey, ñoom ci kaw gi comme première bi nii, deuxième bi buy pare ñoom ci la ñuy mën a ñëw. Daara ji dafa séparé wu ci diggante góor ñi ak jigéen ñi, fi ñu nekk bokkuñu. Su ko defee kon liggéey bi fii la toll. Ñu ngi bëgg nag njëkkanteeg nawet bi. Taw na fi benn taw boo xam ne xaw nañoo sonn ak ndox mi, ndax ndox mi da doon wàcc ci biir ci jàkka ji, bari woon na ndox ba ci biir néegeeg lépp. Li ko waral nag mooy liggéey bi fii la toll, waajalaguñu woon nawet pour ndox mi bu ñëwee li ko war a wàcceeg dër dal beeg lu ci aju.
Dañu bëggoon rek bu ñu kuulee mu protéger waale première bi nii, waaye far nawet bi yegg si, ba tax na ñu ngi bëgg a njëkkanteeg nawet bi pour jublu ci kuule fii ñu toll nii, kuule tamit mbaar mi ngir mu mën a protéger daara ji ci suuf pour bu tawee ndox mi bañ fee wàcc. Ko defee liggéey bi mi ngi noonu. Projet bi 300 millions mat na ko, mën na ko ëpp nag, salon yi yokkuwaat ci diggante bi. Li ci demagum fi mu toll nii, buñ koy xayma ci à peu près ci tollale 50 millions war na koo jege. Benn mu mat ko wala mu yées ko tuuti wala mu ëpp ko tuuti. Loolu yëpp nag seeni bu yegg Dakar ni ma koy waxee, seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm, seeni junneeg seeni téeméer, seeni fukki junneeg seeni 20, seeni million ak seeni tonu ciment ki fer ak yeneen yu ni mel, moom moo ko tollale fii. Su ko defee kon li ko tollale fii, incha Allah, ci kàttanu Yàlla moo koy yeggale. Ñu ngi ci woo ñëpp, waa di ci woo mboolem lu ci waay man, ciment, fer, béton ak yi koy jënd ak lu mën a jënd, loolu xeebuñ ci dara. Lu ci waay def, jëmmu Yàlla ji rek tax nga def ko, sunu Borom subhaanahu wa taala mi tax nga def ko dana la fay. Ndax bërëb bi alquran lañ fi jàngee, xam-xam lañ fi jàngee, jàkka la fu ñuy jullee la, loolu yëpp yëfu sunu Borom la subhaanahu wa taala. Li ngeen ci participer, ñun ñii initier ko, nekk ci liggéey bi, jiite ko, noonu lañ ci participer. Lu ñu waay jox ñu def ci, ñu ne lu ñu am def ci ngir dabu ci ñu nit li nga xam ne ñi ci participer loolu lañ ci dabu ci yoolu Yàlla ak payam. Yàlla Yàlla defal nu ko, defal leen ko. Numéro bi 77 la, 796 40 40, 77 796 40 40. Lu ci waay tàbbal, incha Allah, dana dem ci liggéey bi, te sunu Borom gis na la, am na fay, te dana fay képp ku jëf ci yoonam, incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gis ngeen dañoo def vidéo bi laataa ñuy jeexal, taw bi sóob tàmbali. Gis ngeen jàkka ji nii ñu toll ni taw bi nii bareegul, rëyagul ni muy taw, waaye gis ngeen ndox mi ni muy dugg see nii. Lii ci lu jàmp la pour fii ñu war ko wutal ay fenêtre ci finition yi ci côté jàkka ji, ndax pour l'instant gannaaw dañ fi jàng rek dafi jullee, moo tax defaguñ ci woon ay fenêtre. Waaye gis ngeen ndox mi day dugg si nii. Taw bu mujj bi fii dafa feesoon dell jàkka ji, ba tax na lii yëpp ci liggéey bi nga xam ne mi ngi xaar daara ji la. Gis ngeen taw bi nii, ndox mi bareegul, waaye teewul comme niñ leen ko wanee noonu mi ngi wàcc ci biir jàkka ji. Te fi mu toll nii bu continuer taw ci kaw, gis ngeen fii liy wàcce ndox mi, waajalaguñ ko pour liggéey bi yegg fi. Ndox mi ci kaw terrasse bi lay taa, te bu taayee ci kaw noonu la ndox mi di seebee di wàcc ci biir daara ji. Gis ngeen patio bi, ndox mi ni muy wàccee. Keroog lële dañ ko mujj modifier pour ndox mi di mën a ñëw, waaye ba tey des na. Gis ngeen ndox mi ni lay jaaree di dugg si, di jógee ko ci kaw terrasse bi. Gis ngeen ndox mi ni mu def nii ci jàkka ji, te fi mu toll nii taw bu néew lay taw, taw bi bareegul. Keroog bi mu fi tawee taw bu xaw a rëy, jàkka ji yëpp dafa feesoon ak ndox. Gis ngeen ni ma leen doon wax, ndox mi bu taayee ci kaw, gis ngeen ni muy seebee nii. Fii nii mi ngi seeb nii bay ñëw ci côté bi lampe bi nekkee, te ci kaw lim amagul finition yi ak kuuleeguñu ci kaw, loolu moom moo ko sabab nii. Ndox mi gis ngeen fii ba fële ci fenêtre yi lay jaar ni di dugg. Moo tax lii moom incha Allah ci lu jàmp la ci ñett fenêtre yi ñu war cee jublu balaa nawet bi gën a sori, incha Allah. Gis ngeen mbaar mi lañ leen doon won léegi, ndox maa ngi nii, gis ngeen taani ci kaw. Te ba tey niñ leen ko waxee woon, taw bi taxagul mu rëy noonu. Gis ngeen ndox mi mi ngi nii day taa ci kaw. Gis ngeen fii yëpp dañuy profité gaaw ñëw pour wàcce ko, lu ko mooy day seeb jëm ci suuf. Lii yëpp ndox mi mi ngi fi taa. Fii moo ëpp lu muy taa ndox. Gis ngeen moom tàmbali na di wàcce waale ndox mi, ndax fii moo gën a pant ci terrasse bi. Gis ngeen fii tamit ndox moom moo fi nekk. Lii mooy liñ leen doon wax bi ñuy def vidéo bi di ko door sax, xamuñu woon ne dana taw. Waaw, bi ñuy def vidéo bi di leen wan liggéey bi fu mu toll, xamuñu woon ne dana taw. Dañoo pare vidéo bi matul 20 minutes, ñu gis ne biñ toogee ci biir mi ngi tàmbalee taw.
Li moo taxoon ñu ne leen dañuy njëkkanteeg nawet bi pour jéem a profité kuule fii ngir mu protéger waale liggéey bi ci suuf. Loolu moo taxoon jotuñoo dër fii pour bu ndox mi ñëwee bañ a teg ci kaw. Ngoog, yal na Yàlla mottali yéene yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.